Le Cheikh Ahmad Bamba créewul lu bees, dafa delloo si waat rek, ndax bu jaddit la woon, revendiquer ko, deful lu dul li nga xam ne demoon nañu ba société jullit yu bari fàtte ko, ci li nga xam ne ci suñu diine la, Alquran wax ci, yonent bi jàngale ko, moom rek la fësalaat, génne ko. Kon ku gëstu ci modèle islamique, boo liiree téere bi, amul dara loo xam ne dina réer. Donc lan mooy spécificité bi ci man, ci ku yàgg a gëstu ci modèle islamique? Mooy le Cheikh Ahmad Bamba, ban méthodologie la utiliser ci société bu meloon ni suñu bos, nga xam ne islam du ma ne daf fi doon doog a dugg, waaye am na luñ ci sàggane woon ba mu suulu. Ban méthodologie la utiliser ba deqilaat loolu, ba produire tey le modèle que tout le monde admire, muy le modèle mouride?